Dal leen ak jàmm ci seen télévision bi ngeen taamu, Rafah TV, moo leen di jox xibaar yu wér te wóor. Ak Rafah TV, kumpa tàggoon ak yéen.
Aousubillahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa mawala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokki téléspectateur, mbokki internet yu Rafah TV international, noo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen ziyaara, di dellu di amaan mbégte bu baax a baax di àndaat ak yéen jataay yi nga xam ne jataay yu ñu ràññee la, ñu di ko ànd ak yéen, di jataay yoo xam ne jataay yu am njariñ la jëme ko ci yéen ak ñun ñi nga xam ne ñoo koy taxawee ñëpp. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci topp gi saa su nekk ak yëg gi ak taxawaay bu rafet bi. Di amaan mbégte bu baax it nag dellu si di àndalaat ñoo xamee ne ñenn lañ ci njabootu Cheikhul Khadim radiyallahu anhu, ñenn ci waa kër Baye Serigne Ndiaye Guédé. Sababu ànd gi ñu ànd ak ñoom nag, ku nekk xam na ko ne gis na ne jamono ji ñu ngi ci waajtaayu seen bésub maam boobu yi nga xamee ne yàgg nañ ko amal saa su nekk. Ren nag ñu dëgmalaat ko, mu war a tolloo gaaw 13 août, di tombé 14 ci weeru muharram, incha allahu taala. Ñu dalal ñenn ci ay sëtam ngir fas yéene waxtaane bis boobu noonu, waaye waxtaane jëmm ju màgg jooju noonu di Baye Serigne Ndiaye. Ndax inda dikri salihina tanzilu rahma, gaañu baax ñi wax gi nga leen di waxtaane day waral yërmande suñu borom, di waral ay xéewal, waaye di waral roy ci ñi nga xamee ne ñoo koy dégg di ko bàyyi xel. Looloo tax Rafah TV dalal leen, ñu ànd ak suñu ndeyjoor Serigne Cheikhouna Ndiaye Guédé, ñu gën ko ñu ne Serigne Cheikhouna Ndiaye Ibnu Jalal te dëkk Sura. Ni ko noonu it Serigne Baye Muudu Ndiaye Ahma, moom it Muhibbul Xadim, moom it ñu fas yéenee ànd ak moom. Kon dañuy bàyyi Serigne Cheikhouna mi nga xam ne moo ñu féete ndeyjoor, mu daal di nuyoo, bu ko defee ñu daal di xuus ci jotaay bi, incha allah. Serigne Cheikhouna, kon noo ngi leen nuyu te di la dalal ci Rafah TV, di leen ndokkeel ci seen màggalu maam bi.
Aoudu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwan wa tamkin wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli ci yonenteem bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi leen di nuyu nuyoo bi lislaam, tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ni mooy xalif général bépp murit, di ñaan suñu boroom yàggal ko fi te defal ko wér ba mboolem naal yi nga xam ne am na ko ci liggéeyal maam ju baax ji mu am ci lu kawe lu kawe njortam. Noonu la ñuy ziare kilifa yëpp, di ziare Sëriñ Ibrahima Ndiaye mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Ibrahima Ndiaye, di xalifa tamit Sëriñ Ndiaye Guédé ak mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi ñëpp. Bu ko defee di ziaraat bu baax a baax waa Rafah TV ñëpp, fi moom kenn lañ ci kër gi, ndax kër gi moom sunu kër la, ca miin nañ ko lool. Waaw, di ziar bu baax kilifa gi di Serigne Mourtada Rafa yi ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la nekkal ci kër gi. Noonu lay ziaree Serigne Cheikh moom di suñu wëllëre, di sant bu baax a baax ci taxawaay yi nga xam ne yéen a ngi koy taxaw ci liggéey lislaam. Di ziar bu baax a baax sama mbokk, sama xarit bi nga xam ne moom laa bokkal jotaay bi, muy Serigne Modou Ahma Muhibbul Khadim, moom ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Incha allah fas yéene seq moom jotaay bi ak mbokk yi nga xam ne ñooy diglu ñëpp ca mu jëm ci Baye Serigne Ndiaye Guédé. Baye Serigne Ndiaye Guédé moom yaakaar naa ne nekkul ku ñuy présenté ci dëkk bi, waaye nag dañuy faral di wax ne fàttali day tax mbir gën a sax. Waaw, moo tax ñu ñëwaat fii bëgg a waxtaan ay mbir yoo xam ne dana jëm ci moom ak màggal nga xam ne dëdmal nañ ko ci, ñu fas yéene ko ci fàttaliku, muy le 13 août bii di ñëw, di dëppoo 14 ci weeru Tamxarit, ñu xamee ko ci làkku arab Muharram. Bismillah.
Jërëjëf Serigne Cheikhouna ci nuyoo bu jotale boobu bu am solo ni nga ko waxee rek, siyaare mboolem kilifa yi, rawatina Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moom lañ waroon a ubbee, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, daanaka day farata ci ñun. Serigne Modou, ñëw ñu ngi lay ba jox kàddu gi nga nuyoo ginnaaw bi ñu la dalalee fii ci Rafah TV.
Waaw, auzu billahi min asheytaan rajim. Auzu billahi samiil alim min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwani wa tamkin. Mbokki julli yi dégg sunu kàddu di seetaan suñu jëmm, ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, waaye di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne moo nekk tey ci boppu Yoonu murid yëpp di ñaan suñu borom mu kàttanal ko ba yéene jëm am ci liggéeyal ko ku baax ci Seexul Xadiim, mu defe ko nu kawe njottam te ànd ko mbooleem njabootu Serigne Touba gi ak mbooleem mbokki taalibe yëpp.
Amiin, amiin.
Di ziyaare itam mboolem xalifa général yi nekk ci réew mi yëpp, di ñaan ñoom itam ku ci nekk toogaay ba nga toog suñ borom defal la ci ndam ba yéene ja nga am ca wet ga nga féete nga mën koo defee ci sa coobare te ànd ko mboolem njaboot ga ko bokk nekkal yëpp. Di ziyaare itam ki nga xam ne moo nekk tey ci boppu njabootu Cheikh Ibrahima Ndiaye di Serigne Ibrahima Ndiaye, nekk itam ci boppu njabootu maam Serigne Ndiaye Guédé. Ñuy ñaan suñu borom kàttanal ko, defal ko fanu gudd lool ak wér ba yéene ji mu am ci liggéeyal ko waajuram mu sell wa ak maamam ju baax ja mu mottali ko ci sagoom te ànd ko mboolem njaboot gi féete ci kër gi yépp. Di ziyaar itam Serigne Cheikhouna mi nga xam ne moom laa bokkal jataay bi, moom itam comme ni mu ko waxee léegi rek, di sunu mag, di sunu xarit, di sunu soppe, ñu di ko jox wàccuwaayam, di am mbégte lool ci seq gi ñu seq ak moom jataay bi. Di siyaare sëñ Mourtada Rafaa mi nga xam ne moom sama wëllëre la bu yàgg, mi nga xam ne mooy kilifa kër gi. Ñaan tamit kër gi suñ borom def fi tawféex ba yéene ji ñu am ci liggéeyal islaam ñu defee ko ci façon boo xam ne dana kawe seen jot lool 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 lool. Di siyaare Serigne Cheikh Sylla mi nga xam ne moom lañ bokkal jataay bi, moom itam di am mbégte lool ci cheikh gi ñu cheikh ak moom jataay bi. Barakallah.
Jërëjëf Serigne Modou Ahma ci nuyoo boobu it ak ziyaar yi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Boo ko defee jataay bi niñ ko fas yéenee doxale ci waajtaayu bis bi, ki ñuy waajal ab bisam dana yell lool ñu xam ko, xam ak càllaleem ak askanam, ndax mu gën a yegg ci ñi nga xam ne ñoo koy bàyyi xel. Kon ci xaaj njëkk bi ci loolu aju, xaaju ñaareel bi ci waajtaay bi, rawatina ci daayira bi nga xam ne mooy daayira sët yi, incha allahu taala. Kon sëñ Modou, dañuy doore ci yow. Sëriñ Baye Serigne Ndiaye, buñ bëggoon a xam ak càllaleem, looñ ci mën a wax?
Baye Serigne Ndiaye Guédé dañuy wax ne ab jullit la woon bu jullite, di am murit bu murite. Yàlla ci coobareem ak ci mbaaxam ak ci kàttanam defoon ko mu doon koo xam ne dafa amoon ñaari askan yu sell yoo xam ne ci la génne woon, muy askanu kër waajuram bu góor ak askanu kër waajuram bu jigéen. Waajuram bu góor mi ngi tudd Cheikh Ibrahima Ndiaye. Cheikh Ibrahima Ndiaye moomu ku ñuy wax alqaadi Mor Basin Ndiaye mooy waajuram bu góor. Ñu cosaanoo Jolof ca fa ñuy wax Njaayeen kàdd. Bala maa ñëw ci ni nga ma laajee ci askanu Baye Serigne Ndiaye Guédé, danaa la leeral itam waajuram boobu mooy kan, ndax mënuñoo xamle askanu Baye Serigne Ndiaye Guédé te xóotuñu ci ñi Yàlla dogal mu bàyyi ko ci ñoom. Cheikh Ibrahima Ndiaye, ku ñu wax Soxna Aïsatu Mbakke mooy yaayam, waajuram bu jigéen. Soxna Aïsatu Mbakke moomu ku ñu wax Mor Jee moo ko jur, Ibrahima Awa Ñam maam maaram su ma juumul. Soxna Aïsatu Mbàkke moomu itam ku ñu wax Soxna Aysa Mbàkke mooy yaayam. Soxna Aysa Mbàkke moomu maam Balla Aïssa moo ko jur. Maam Balla Aïssa ñëpp xam nañ ko, mooy maami Seexul Xadim, moo jur Sëñ Mor Anta Sali mi waajur Seexul Xadim. Kon mu mel ne Cheikh Ibrahima Ndiaye mi waajuru Baye Serigne Ndiaye Guédé dafa doonoon ab jarbaat ci Serigne Touba, waaye bokkaat ak moom it ci wetu waajuram bu góor, ndax nee naa la léegi alxaadi Mor Basin Ndiaye mooy waajuram bu góor, te xaadi Mor Basin Ndiaye boobu ku ñu wax Soxna Basin Si moo ko jur. Soxna Basin Si boobu ku ñuy wax Soxna Mati Mbàkke moo ko jur. Soxna Mati Mbàkke, Cerno Farimata moo ko jur. Cerno Farimata maam Maharam Mbàkke. Soxna Basin Si bi jur xaadi Mor Basin mi jur Cheikh Ibrahima Ndiaye, moo ko maam Ousmane Si mi jur Alaaji Malik ñoo bokk ndey ak baay. Bi Yàlla dogalee nag Cheikh Ahmadou Bamba tukki bi mu njëkk a tukki ci biir réew mi di wër gaa yu baax yi ci biir réew mi, dafa demoon Jolof seeti woon waajuru Cheikh Ibrahima Ndiaye. Mu àggee ci la ko jébbal ñett ñi nga xam ne Soxna Asta Mbàkke mooy seen yaay, muy Serigne Ibrahim ak ku ñuy wax Serigne Cheikh ak ku ñuy wax Serigne Baye. Ne ko ñii moom Def naa ko muy jaayante gi ma waroon a jaayante ak yow, ndax booba fekk na xëy na ma magal ak ni mbiram demee woon rek. Ba loolu la, noonu la jaayanteeg Sëñ Tuubaa moom ci ñetti njabootam yooyu. Ci la leen sëñ bi jël andi leen ci boppam, yaral leen bañ mata samp kër, mu sampal leen kër, mooy ñoom ñett ñooñu. Kenn ca ñett ñooñu ñu di wax Cheikh Ibrahima Ndiaye, mooy waajuru Baye Sëñ Ndiaye. Bi matee samp kër, Sëriñ Tuubaa ci boppam moo wax ne nañu jël Xari Buso mu Sëriñ Cheikh Buso. Dana sama borom moo ma digal, loolu la sëñ bi wax, sama borom moo ma digal ñu jël Xari Buso mu sëñ Cheikh Buso ñu jox ko Cheikh Ibrahima Ndiaye. Soxna Xari Buso moomu wax nañ ne keroog bi muy dem kër Cheikh Ibrahim ci ndigalu Sëriñ Tuubaa, soxna Anta Balla Buso ak soxna Awa Buso mi waajuru Cheikh Mahamadul Fadal ak soxna Aminta Buso mi waajuru Cheikh Abdul Xaadir, ñoom ñett ñii la Sëriñ Tuubaa joxoon ndigal ñu yóbbu ko kër Cheikh Ibrahima Ndiaye. Ba mu fa nekkee nag, Sëriñ Tuubaa fonk gum fonkoon soxna Xari Buso moom, ndax soxna Xari Buso waajuru Cheikh Mouhamadul Fadal moo ko yoroon ci biir kër Sëriñ Tuubaa, muy soxna Awa Buso, ndax bàjjanam la, dinaa ñëw ci côté boobu. Bi mu demee kër Cheikh Ibrahim, taxawaay ba mu fa taxawoon, Sëriñ Tuubaa bég ci lool lool lool, ba woolu woon na ko sax bis am ay kàddu yu ñu waxante yoo xam ne xëy na du loo xam ne danañ ko mën a nettali ci jataay bu mel nii. Soxna Xari Buso moomu, ku ñu wax Serigne Cheikh Bousso moo ko jur. Soxna Xari Bousso mi waajur Baye Sëñ Njaay Gédé, ku ñu wax Serigne Cheikh Bousso mooy waajuram bu góor. Serigne Cheikh Bousso mooy taawu Serigne Bousso bi. Soxna Xari Bousso moomu ba tey ku ñu wax soxna Sadio Mbàkke moo ko jur. Soxna Sadio Mbàkke moomu ku ñu wax Ibrahima Kanni moo ko jur. Ibrahima Kanni ak soxna Anta Njaay Mbàkke mi jur maam Cheikh Anta ñoo bokk ndey ak baay. Ibrahima Kanni, Ibrahima Awa Ñam, maam Maharam. Waaw, noonu la demee. Nga xam ne moom day mbokkum Serigne Touba moom Baye Sëñ Njaay Gédé ci ñaari wetam yépp, ci wetu waajuram bu góor ak ci wetu waajuram bu jigéen. Waajuram bu góor di jarbaat ci Sëñ Touba, waaye dafa jaayoon lépp nag jëndee ko ak taalibe, ndax li Sëñ Touba yor ku ci bëgg faaw nga nangoo doonub taalibe. Loolu waraloon Cheikh Ibrahim ni muritu comme na mag ña doon muritoo ci Sëñ Touba ba am ngërëmul sëriñ bi. Waaw, Baye Sëñ Njaay Gédé daal, Sëñ Fàllu Mbàkke am na ko mu waxoon ne ko juróom-ñaari maam yu askanoo ci maaram Mbàkke ci askan wi moom moomu képp a ko fi am.
Moo ko fi am.
Loolu la Sëñ Fàllu waxoon.
Macha Allah.
Juróom-ñaari maam yoo xam ne foo dugg daj fa maam maaram. Noonu la demee.
Macha Allah.
Ku riisu askan la, ku teddu askan la.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf sëñ Modou. Mel na ni loolu ak càllala gu gànjaru la. Loolu ndax bokk ci ak bokk la ci Cheikhul Khadim. Te Cheikhul Khadim bu ñuy wax càllala gu rafet gu taaru rek.
Waaw, wallaay.
Wax dëgg Yàlla deesu ko jéggi.
Wallaay, wallaay.
Loolu taaru la, loolu rafet la.
Wallaay, ndeysaan.
Bu ko defee moom Baye Serigne Ndiaye moom ci boppam, mi nga xam ne mooy doom ci Serigne Ibrahima. Nga xam ne moom mooy waral borom bis bi, moom nag amoon na ab relation digganteem ak magi Moridi. Loolu it dana yell ñu xam ko ndax gaañu baax ñi, góor Yàlla yi, seen diggante daan nekk lu daan rafet lool, daan nekk lu dëgërante, léeg-léeg ay tuddante doom, léeg-léeg ay joxante ay soxna daan am ci biir. Moom relation bi naka la demoon ak magi Moridi?
Waaw, Baye Serigne Ndiaye Guédé nag moom dafa doonoon koo xam ne ni mu juddoo rek ñi la jikkoo. Waaw, ni juddu bi riise, ni la jikko ju riise. Ba xilaaf ak Cheikh Mahamadul Fadil, ba xilaaf ak Serigne Saliou nga xam ne ci la ñibbee àjjana, amu ci genn xilaafa gu fi mos a jaar te loxoom dugg ci, ci xalaat, ci xam-xam, ci lépp, ci taxawaay bu rafet boo xam ne moom la war a taxaw. Yoon wi ci jamono yi mu fii ne ba tey jii sax bari na tey ay xalaat yu ñuy jëfandikoo, lépp di rafet, lépp di jaar na yoon, di mel na mu war a mel, te loolu ci ay xalaatam la daan jóge. Cheikh Mamadou Fadal amoon nag relation ak moom lool lool, ba ñu bari sax moom lañ ko gën a xamee. Loolu nag la ko waral mooy ak mbokk dafa jiitu ci seen diggante, ndax wax naa la léegi ne la soxna Awa Bousso mi waajur Cheikh Mamadou Fadal moo yar soxna Xari Bousso mi waajur Baye Sëñ Njaay Gédé. Sëñ Fallu jàppe woon ko muy ab jarbaatam, di ko xool bëti bëti jarbaat, taxawu ko, jàpp ko, fonk ko. Itam am liggéey bu mu ko doon liggéeyloo ci yoon wi. Liggéey boobee itam Baye Sëñ Njaay Gédé taxawu ca taxawaay boo xam ne mbooleem kilifa yi fi nekkoon ñëpp xam nañ ne Baye Sëriñ nii maanaam kii ci kiimaani Sëñ Tuubaa yi la bokk. Ci taxawaay bi mu doon taxaw, ndax loolu ku raara raar la ci melo yu mi meloon, ci ay taxawaay ak ci xalaat ak ci am li ñuy wax gis-gis bu sori.
Te loolu mag ñi daan ko yittewoo waxtu wu ne ci liggéeyal Sëñ Tuubaa yi. Te loolu taxawaay bu ama am doole la ci daan def. Digganteem ak Cheikh Abdoul Ahad it noonu la demee woon. Waaw, ndax suñ Cheikh Abdoul Ahad bi mu ñëwee nekk Cheikhul Khadim, dafa daal di ñëw doxal rek la Sëñ Fallu doon doxal, ndax gis na ne lépp tawfeex la. Mu fexe ba bàyyi sëriñ di ko jege waxtu wu nekk, ñuy seq ay waxtaan yi biir ci ay xalaat ci lu bare bari. Loolu moom ñu mag ñi ñiy dégg sama kàddu te ay tey ay mag fekkee démb xam nañ li may wax ni lu wér a wér la. Ci fonk gu ko Sëñ Fallu, Sëñ Abdou Lahad fonkoon, ak waxtaan yu mu daan waxtaan ak moom, ak déglu gu mu daan déglu ay xalaatam. Day am yoo xam ne nag du lu ñu mën a wax ci lu mel ni.
Day mbiri biir.
Waaw, day mbiri biir. Waaye seen relation daal, relation bu xóot a xóot la woon mook Sëñ Abdou Lahad. Cheikh Abdoul Khadir kazalik noonu la demee woon. Ndax boo xoolee digganteem ak Cheikh Abdoul Khadir, yaa ngi dégg sax way wi nga xam ne ñu bari ci ñun miin nañ ko ci suñuy nopp, yaa ngi dégg xissa bañ doon nettali ci lam fekke woon ak réaction ya Baye Serigne defoon ak lam defaraat foofa nam amee maanaata am solo.
Waaye Baye Lamine Diop.
Waaw, mi nga boobu Baye Lamine Diop def noonu la demee, ak yeneen sax yoo xam ne xëy na waxuñ ko ci way yoo xam ne yeneen i mbir la, waaye noonu la meloon ak Cheikh Abdoul Khadir. Serigne Saliou mii nga xam ne ci xilaafaam la fi Baye Serigne Ndiaye Guédé jóge itam noonu la demee woon ak moom. Waaw, boo dee sëti Sëñ Tuubaa yi, Sëñ Cheikh Gaïndé Fatma moom ñëpp xam ne xamoon nañ digganteem ak Baye Serigne Ndiaye Guédé. Baye Serigne Ndiaye Guédé sax tuddee na ko doom.
Macha Allah.
Fonk guñ fonkante woon ak jàpp guñ jàppante woon. Waaw, loolu itam ca ñaari waajur la woon, ndax soxna Xari Bousso ak soxna Fatma Diop mi waajur Sëñ Cheikh Gaïndé Fatma dañoo amoon relation, te loolu ñu bari xamuñ ko. Relation boobu nag mooy dox ba amaat ci diggante Baye Serigne Ndiaye Guédé ak Sëñ Cheikh Gaïndé Fatma.
Njaboot gi di wéy di ko wéyal ba léegi loolu. Macha Allah, mel na ne ni nga ko waxee, ni ñu ko xamee rek, nit ñu baax ñi ñaar dañuy soppante ci seen biir, dañuy duggante ci seen biir. Waaye nag am na ñu ci gën a jegante. Waaye koo xam ne xalifa Serigne Touba yëpp doyloo woon nañ la ko, ku wóor la, ku amoon wàccuwaay bu kawee kawe la. Kon bala ñu ñëwaat ci yow sëñ Muudu, Serigne Cheikhouna, yéen ñi nga xamee ne yéenay sët yi, ndax dañuy wax ne ndono moom buñ bëggee mu wéy, ay sët dañ koy taxawal di ko wéyal. Mel na ni yéen it loolu neenalu leen ko, yéen a ngi ci saa su nekk. Ba tax ngeen sos ab daayira boole ci sët yow yëpp. Daayira boobu noonu, turu daayira bi ak sababu li tax ngeen sos ko.
Ok, jërëjëf Serigne Cheikh, di santaat bu baax Serigne Modou ci kàddu yu am solo yooyu ak ni mu leeralee ci askan te mu nekk lu am solo. Ndax nit ki bu xamul askanam du mën a jokk mbokk. Te jokk mbokk dafa nekk loo xam ne lu sori la ci lislaam. Waaye suñu borom moom képp ku jokk mbokk moom daan la jokk. Waaye tamit ku ko dog moom tëkk dana la tëkku. Waaye tamit waaw, kon lu am solo la ci ngir nga mën a jokk mbokk faaw nga war nga mën a xam mbokk ga. Ndax mbir moo xam ne xamoo ko doo ko mën a jokk. Bu ko defee nag daayira bi mi tudd Taysirul Asir. Taysirul Asir moom la tudd. Te boo gisee nag ñu ngi ko barkeeloo ci xasida Serigne Touba gi tudd Taysirul Asir. Waaye tamit suñ dëkku maam boobu di suñ Ibrahima Ndiaye mi nga xam ne mooy waajur Baye Serigne Ndiaye Guédé, moom it dafa am ab dëkk boo xam ne noonu la tudd. Waaw, bu ko defee tamit ñu boole ñaari barke yëpp ngir barkeelu ko ci turu daayira bi. Daayira bi tamit mi ngi ëmb mboolem ñi nga xam ne ñoo sëtoo ci Baye Serigne Ndiaye Guédé, te ñi ci sëtoo nag moom yaatu na lool. Waaw, ndax même si Modou mi toog moom lu ma doon ci Baye Serigne Ndiaye Guédé rek moom doon na ko ci, ak keneen ak keneen ak keneen. Daayira bi nag moom it bi mu jógee, li ko tax a jug mooy ngir suuxat ak jëmmal ndono li nga xam ne moom la fi Baye Serigne Ndiaye Guédé bàyyi. Ndax Yàlla day wax ci Alxuraan, nañ koy faral di waxee ne alladina amanu wattabaatuhum durriyatuhum bi imaanin alxaqna bihim durriyatihim wa ma alatnahum min amalihim min shay. Gaa yi nga xam ne dañoo jiitu woon, nekkoon ñu baax, gëm Yàlla, seeni sët ñëw toppaat seen ginnaaw di góorgóorlu, suñu borom da leen yéege ca maqaama jooju. Waaw, bëri na ñoo xam ne seeni maam ak seeni baay ñoo baaxoon, ñoom it ñu toppaat ci ginnaaw gi di baax, Yàlla rusoo leen loolu, daal di yéegal ci maqaam. Ci yonent yi bëri na ci ñoo xam ne seeni baay ay yonent la woon, Yàlla suñu borom subhanahu wa taala def na yonent ñoo xam ne seeni maam yonent la, ku mel ni que Yuusuf ak ñi ci aju. Nekk noonu tamit da ngay gis ku mel ni que Moussa ak Haruna. Jëmmi Moussa ma sàkk suñu borom mu def Haruna mi nga xam ne mooy ab yonent, mu def ko ko. Kon jaaree ci mbokk ngir nekk lu baax, loolu moom yàgg naa am. Ndax dañuy faral di wax ne bokk fu baax mi ngi mel ni tos du sore ak engrais. Bu fekkee ne dangaa bay góorgóorlu, kenn du la gënde gàncax ak meññat. Waaye bu fekkee bayoo góorgóorloo, yaay ëppale yaay xam ne mooy am ñax, mooy ak booy. Waaw, kon loolu tax ñun fu baax fi ñu bokk ci Sëñ Moodu wax ko léegi, Nga xam ne daanaka leen génn ci maaram. Ci maaram nag ku nekk ci réew mi ca baax rek daanaka bokk nga ak moom. Waaw, kon koo xam ne bokk nga ci juróom-ñaari yoon. Waaw, ci daanaka ñi gis ñëpp ay benn ñaar la ci mbokk, yow nga bokk ci juróom-ñaari yoon. Waaw, kon boobaa moom daa am noo war a taxawaate. Ci loolu kon daayira bi looloo tax mu judd ngir dekkil ndonal Baye Serigne Ndiaye Guédé. Te Baye Serigne Ndiaye Guédé nag ndonam lépp xam-xam la woon. Xam-xam ak xel mu rafet. Ndax xel mu rafet ak xam-xam ñooy ànd. Waaw, xel mu rafet ak xam-xam ñooy ànd. Daana defere bu baax ak bokk. Ba am na génn kilifa gu mag goo wax ne gépp goo bokk goo xam ne yàqu na, ca Baye Serigne yëg ko ca defaruwut, yàlla aji des. Yaa ni Sëriñ Abdou Xaadir moo ko waxoon. Waaw, kon moom ni mu daan defaree ak bokk moom loolu siiw na ci lool. Naka noonu tamit xam-xam bi dafa kawe woon lool. Ba sax jamono Cheikh Mouhamadou Fadl bokkoon na ci ñi nga xam ne daanaka bu jamono ji bras droit, li ñuy tuddee bras droit, yaddul yamin, comme nañ ko mën a tuddee, moom moo ko nekkoon ci jamono Cheikh Mouhamadou Fadl. Nga xam ne
moo ko nekkoon Cheikh Mouhamadou Fadl.
Waaw, ci Cheikh Mouhamadou Fadl. Ngir xam-xam bu rëy bi nga xam ne moo nekkoon ci moom. Nga xam ne lépp lu ñëw lu aju ci wàllu xam-xam, moo xam lettre yeeg mboolem lu aju ci wàllu xam-xam, Cheikh Mouhamadou Fadl ci loxoom la ko tegoon. Bu loolu lépp moo ko daan kii. Am na benn bis sax Cheikh Mouhamadou Fadl ci wet googu mu ko ciy fàttali benn bayit bu siiw boo xam ne waykat ba doon wax naan: falaa taktub bi xattika xayra shay'in yasurruka fil qiyaamati an taraahu. Am na ay riwaayaat ci bayit yi, am ñu def bi kaffika, am na def bi xattika, comme ni nga xamee ne waaye noonu lay faral di amee ay riwaayaat. Di ko wax ne ko: yow Serigne Ndiaye, sa loxo bi lépp loo ciy bind rek na nekk loo xam ne yamal xiyaam, waaw, boo ko gisee da nga kontaan. Te tamit am na leneen lu jiitu woon loo xam ne ci beneen xissa boo xam ne jëruñu koy nettali fii. Am mbir mu xewoon, Serigne Ndiaye seede fa loolu ne ko: musuma dugal ci sa nopp bi ayib. Bi yamal xiyaame bi ñëpp teew, naa seede ne musuma dugal ci sa nopp bi ayib yi jàmbur. Musuma dugal sa nopp bi ayib yi jàmbur. Waaw, da ngay gis sax benn vidéo buy tasaaroo boo xam ne benn Sëriñ Rafa moo ci wax, Sëriñ Rafa mu Cheikh Mouhamadou Fadl. Beneen bi ci des Cheikh Ahmadou Ndiaye Nguerane di nettaliwaat du mel noonu. Ne ba Serigne Ndiaye ko mosaana ñëw ci moom di ko jàmbat nit ak ayibam. Naan la damaa yaakaar da nga koo xamul bu baax, wala damaa yaakaar ne da nga koo fekkoon ci jamono joo xam ne daa am nu xawoon a mel. Waaye jëm koo jege ba jaxasoo ak moom. Boo jaxasoo ak moom da nga xam ne kii ni nga ko jàppee nekkul moom. Beneen bi des, boo ñëwee tudd nit, mais lu jëm Cheikh Ahmadou Ndiaye Nguerane, boo ñëwee tudd nit ci kanam Baye Serigne, ñartaa teg leneen lu bokkut ak moom, da lay xam ne ah, ndax xam nga ni ma demee ci kooka.
Ngir nga daal di
Waaw, ngir baar la foofu. Waaw, kon moom ku daan deferee la ci diggante boobu. Wax naa la tamit ci wàllu xam-xam bi, li jëm Cheikh Mouhamadou Fadl moo ko yoroon ci xeeti lettre yeeg ak mboole yi nga xam ne moo aju ci wàllum culture wala thaqaafa wala lu jëm ci wàll xam-xam. Ba Cheikh Mouhamadou Fadl na ko ci tegoon teg ko ci. Am na ci benn bis sax mooy bi ñu tijji jumaa ji, Cheikh Mouhamadou Fadl ñëw na toogal ko ci fauteuil bi nga xam ne ci la daan toog, ne ko tey moom yaay man. Ne ko tey moom yaay man. Ne ko lii nii ma la defal, Serigne Touba Serigne Massamba rek la ko mos a defal. Ca man maa koy tollanti ci yow, te fii ngay dund doo gisaat keneen def ko. Te noonu la demee. Diiru Serigne Ndiaye li muy dund, Baye Serigne Ndiaye diiru li muy dund, amul kenn koo xam ne defalaat nañ ko noonu. Waaw, loolu day aajo, day wane maqaama bi nga xam ne ak wàccuwaay bi nga xam ne amoon na ko fa ci moom, rawatina ci wetu xam-xam ak njabootam gi. Loo tax daayira bi bi mu ñëwee ne day dundal ndono Baye Serigne Ndiaye Guédé ci wàllu xam-xam, ci noonu la juddoo. Am na tamit ay objectifs yoo xam ne yu bare bare la. Bokk na ci mboolem loo xam ne moo aji ci askanu Baye Serigne Ndiaye Guédé, ñu yaxal ko, bind ko, tasaar ko ci mboolem langue yi, ba bu ëllëgee ku fi ñëwati ci yeneen génération yi mën cee jariñu. Waaw, ndax comme que histoire lu ci baree bari am na ci loo xam ne bind nañ ko, am na ci loo xam ne bind nañ ko, lañ bindagut ñu jëm koo yaxal ngir baal ko fi yeneen génération yi ñëw. Loolu daayira bi am na ci benn comité boo xam ne ci loolu lay liggéey, muy comité bi nga xam ne moo jëm ci wàllam culturel ak yu demee noonu. Naka noonu tamit ci wàllam jokk mbokk gi, mboolem foo xam ne Baye Serigne amoon naa ñoom relation, ñu jokk mbokk gi ba nam fa demee woon ak ñoom nekk loo xam ne luy gën a yaatu lay doon, waaye ak wàññeeku du ci am. Ndax nit ku baax bu génnee àdduna day bokk ci la nga xam ne moom nga koy fayee, bokk ci la nga xam ne moom nga jokkee sa kóllëre ak moom, ñam amaleen kóllëre ngay jokk mbokk gi ak loolu. Loolu tamit ci wet googu daayira bi mi ngi ciy dox. Mi ngi dox tamit ci ñi nga xam ne ñoo aju ci daayira bi yëpp, di dimbalante ci wàll xam-xam, dimbalante ci wàllu xam-xam ak ci wàllum jàng, ba képp koo xam ne yaa ngi nekk ci biir tamit lépp loo soxla bu daayira bi demee ba àgg ci man da koo Man la ko defaral. Waaw, ak mbooleem tamit naal yi nga xam ne bàyyi woon nag, ndax bàyyi na fi ay naal yu bare bare yoo xam ne ci wàllu xam-xam la jëm, am ci yoo xam ne njabootam gi ñoo ko ci bàyyi. Yooyu yëpp tamit dañ ci liggéey ngir fésal ko. Loolu tax sax moo waral bis bi nga xam ne mi ngi ñëw, xëy na danañ ci agsi. Mooy bu ñëwee am na ci yeneen taxawaaye xam-xam yoo xam ne, waaye ci daayira ba daal ci gàttal, li ko tax a jóg mooy dajale njabootu Baye Serigne Ndiaye Guédé, jokk mbokk ci diggante Serigne Ndiaye Guédé ak ñi mbokkal, te wax daanaka réew mi yëpp la bokkal. Ñëpp ak ñi gën a sori doomi baayam sax, waaw. Mboolem ñi mbokkal rek ak mbokk fu man di demee, ñu baax ñëpp. Ndax waaw, wax naan di ku damaa ñëmatu wax ne ku baax bokk nga ci maaram, waaye ñi mën a wax ne ku baax daanaka bokk nga ci maaram. Waaw, maaram moom daanaka wax comme ñi mbokkal maaram ñëpp rek. Waaw, bokk ak ñoom sëriñ bi, bokk ak ñoom réew mi ñëpp rek, daayira bi fexe am ñoom relation ba la Serigne Ndiaye yéene woon ci ñoom ci jokku mbokk man ko matala. Naka noonu tamit liggéey bi gën a rëy nag ci côté xam-xam, ci yaxal liggéey yi mu fi bàyyi ci wàllu xam-xam, yaxal tamit aw dundinam, ndax dundin wu riis riis la am, comme ni ko sëñ bi waxee. Daanaka diggante bi Cheikh Mouhamadou Fadal bi ñu ci doon bind nam demee ak yenn taxawaay yi nga xam ne taxaw na ko ak yenn mbir yi nga xam ne gaar na ko ak nam ko lijjantee, loolu rek bu ñu ko doon bind danañ jël lu bari. Ginnaaw Cheikh Mouhamadou Fadal tamit noonu la ko seqee ak yeneen doomi sëriñ bi, ku mel ne que Cheikh Abdoul Ahad, am naa moom ay taxawaay yoo xam ne yu yéeme yéeme la. Ginnaaw Cheikh Mouhamadou Ahad, Cheikh Abdoul Ahad, naka noonu tamit Cheikh Abdoul Khadir noonu la ko amee ñoom.
Cheikh Abdoul Khadir.
Naka noonu tamit Serigne Saliou am naa ñoom ñëpp relation yu rëy rëy. Waaw, loolu su weesoo njabootu sëriñ bi tamit, sëti sëriñ bi, sëriñ bi mi ngi ko wax léegi, naka noonu Sëriñ Cheikh amoon naa ak moom relation bu rëy rëy. Lu weesu ñii tamit, ñeneen ñi nga xam ne ñoo waroon sëriñ bi te nekk ay mag ñu baax, amoon naa ak ñoom ay relation yu rëy rëy. Yooyu yëpp nag daara bi jug na ngir dundalaat ko. Waaw, ak yeneen naal yi nga xam ne moo nekk ci kanam ginnaaw bi ñu sottalee naal yi ba noppi, incha Allah.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Cheikh naa ci noonu nga waxee sosug daayira bi ak li nga xamee ne mooy ay jubluwaayam. Waaye yaa ngi tudd wàllu gu am solo, muy wàllu xam-xam. Wàllu xam-xam, te xam-xam moom ku ko wax xam ne bu fekkee ne lu ñuy wax la nii rek, amaana du fi sax lu yàgg. Waaye junj nga ko, yéen a ngi koy yaxal, waaye ndax loolu ngeen di yaxal da ngeen a fas yéene mu nekk ab téere boo xamee ne comme ni ko yeneen kër yi di defee, boo xam ne dana làmboo ak aw askanam yëpp, waaye làmboo ay nettalem, làmboo ay relation mag, mu nekk ab téere bu ne ñumm, mu mën a génne tasaaroo fu nekk ci àdduna bi ñu di ko jariñ. Ndax loolu daayira bi ñu ngi koy waajal?
Waaw, loolu nag ci wàllam tasaare xam-xam bi am na ci xëy na ci ñaari wàll. Am na ci wàll goo xam ne bind la, ci moo ci jiitu. Bind gi nag li ci jiitu am na day am benn téere boo xam ne bu rëy rëy lay doon. Waaw, boo xam ne ay silsila lay nekk. Nga xam ne mbooleem lu aju ci Baye Serigne, ci wàllam askanam, fi mu bokk, li nga xam ne mooy ak dundam, ay réalisation am, lépp dañ ci nekk.
Incha Allah.
Waaye teew tamit dana am ay yeneen yoo xam ne ay nubza lay doon, nga xam ne dañuy bind benn téere bu ndaw boo xam ne képp ko bëgg a xam askanu Baye Serigne ñu tënkal ko ci wàll googu. Am yeneen yoo xam ne relation ak ñeneen, am yooyu nag ay nubza yoo xam ne yu ndaw a ndaw la, yoo xam ne dañuy fexe saa yu màggal gu amee wala yu mel noonu ñu jukki ci loola dara, defar ko mu nekk ay téere yu ndaw yoo xam ne dañ koy séddale, nga xam ne mën naa nekk ci arabe, daa nekk ci français, daa nekk ci olof ak mboolem làkk yi nga xam ne soxla nañ ko. Loolu tax na wolof yu yees yi nga xam ne yéen a ngi koy jëmbat, incha Allah ci wet Tàmbali na fi mu ne, waaw.
Ndax loolu day tàmbali ci ren ci
Waaw, fi mu ne nii tàmbali na, waaw, fi mu ne nii quoi. Ndax lu waral loolu mooy maanaam Serigne Ndiaye Guédé moom maam da doon doxee dindinam dafa nekkoon alxuraan. Xam nga daana wax ne ñaari mbir yi am na ñaari mbir yi, ñaari yëf yi, lu ma waay yàpp yàpp yàpp, lu ma ci wax mënoo ko dindi, mooy alxuraan ak Cheikh Mouhamadou Fadal. Maa alxuraan moom ni mu ko mënee woon jéggi na dayo. Ci loolu Sëriñ Mbàkke Buso moo ko seedeel ginnaaw ba nga xamee ne mokkal na liñ daan def, mboolem ku mokkal ñeen li ci Sëriñ Mbàkke Buso. Boo defee bu guddi gi soree mu wala diglu la, bu la diglu ba su alxuraan rafetee alhamdulilah, bu su alxuraan rafetee tamit mën na laa suturaal, waaw, wala mu defee la noo xam ne daal dana feex ba nga rafetalaat sa alxuraan. Ba mu digloo ba Sëriñ Ndiaye ba xëysoo moom daa Sëriñ Ibrahima Ndiaye muy waajuram ne ko Sëriñ Ndiaye mii de alxuraan ji nañ ko wàccee ci lawhul mahfuus noonu la ko taree. Alxuraan ji ni mu ko mokkale woon nag noonu moo daan feeñaat ci Ci aw doxalinam.
aw doxalinam.
Moo tax doxalin yu rafet yi mu daan. Loo tax ba mu fi jógee am na ku baax muy sëñ Sall ambassadeur. Waaw, moom comme ni ñu ko xamee moom ci martial bi mu ko martial bokk na ci mada Serigne Ndiaye li daaril xaq murtaaxa ataahu dul arsi lil firdawsi Miftaaxa mada muridan muhibban lil xadimi kama qad kaana li sunnatil garra misbaaxa. Kon kama qad kaana li sunnatil garra misbaaxa, maanaam lamp la woon soo xam ne daan leeral sunna si Yonent sallam. Nu mu daan leeral sunna si Yonent sallam nag dafa bokk ci projet daayira bi mu jëmbataat loolu. Waaw, ndax bëri na ay mag ñu baax ñu fi nekkoon, defoon ay taxawaay yu am solo, te kenn xamu taxawaay li ko waral mooy dañ koy yaxalut ba bàyyi leen fi. Léeg-léeg nga gis ko fi jéego boo xam ne xëy na dese na fee def dara, waaye yaxalal nañ ko am mbir moo xam ne néewoo ko bari, dañ mën a dëgg seen tànk. Waaw, léegi nag responsabilité boobu ñi fi nekk ci daayira bi dañ koy yëg ba ne daal duñ bàyyi mu mel noonu, waaye mbooleel li mu fi nekkoon ci leeral sunna si Yonent salaam ba tey tamit dañ ko yaxal incha allah.
Macha allah, macha allah, jërëjëf, jërëjëf Serigne Cheikhouna. Balaa ñuy jeexal rek dañ dellusiwaat ci yow incha allahu taala, ñu ñëwaat ci Serigne Modou. Moom lu mel ni màggal gi ren dañ ciy rendre hommage Serigne Aliou Ndiaye. Serigne Aliou Ndiaye moom ñuy rendre hommage nag, yàlla nañu xam as lëf ci moom ak lan mooy sabab ñu di ko rendre hommage ci màggalu ren gi, sëñ Modou Ahmed.
Waaw, Serigne Aliou Ndiaye moo Baye Serigne Ndiaye Guédé ñoo bokk ñaari waajur. Ñoo bokk Cheikh Ibrahima Ndiaye, ñoo bokk Soxna Khady Bousso. Waaye dañoo doonoon ñaar ñoo xam ne damay faral di wax ne bu ñu jiitu woon alxuraan, alxuraan dina nett li seen ànd.
Incha allah.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne laa tazaalu ummati bi xayri ma daama saxiruha yuwaqiru kabiraha wa kabiruha yarhamu saxiraha. Mu mel ne ñoom dañoo àndoon ci loolu daal. Serigne Aliou xamoon na Baye Serigne wet gi mu ko féete, mu taxaw foofu taxawaay bu mat sëkk, waaye Baye Serigne it xamoon na Serigne Aliou wet gi mu ko féete, mu taxaw taxawaay bu mat foofu sëkk. Serigne Touba daf ñuy wax ne dafay maanaa ñaar ñu bokk daje jamono. Kenn ki ëpp ay at morom ji. Ku ci nekk bët ba nga war a xool sa morom.
Moo féete woon mag.
Moo féete woon mag, waaw. Baye Serigne moo magoon Serigne Aliou. Daanaka magee na ko sax lu jege 10 at. Baye Serigne su ma jumul 1900
10 yooyu noonu. Lu sori 10, waaw.
10 yooyu. 1910 la. Nga xam ne noonu lañu ànde woon ci taxawaay bu am solo, ndax seen waajur dafay teel a jóge. 1933 la fi jóge, 34 Baye Serigne wuutu Cheikh Ibrahima Ndiaye. Te booba taxu leen a bari lool sax ndeysaan. Te seen baay bi muy génn àdduna taxu ko woon a doon mag lool. Ñu taxaw taxawaay bu doy waar, ñoo xam ne dañoo teel a dund ak njirim. Waaye teewul rek ñuy ñaar ñoo xam ne dañoo am jom lool, te ku nekk xam lii sa responsabilité nga teel cee nekk, teel a jël say responsabilité ba mat sëkk. Ci noonu lañ àndee. Baye Serigne Ndiaye Guédé ak Serigne Aliou sax ñi ngi nettali naan am na bis boo xam ne dañoo bokk toog benn jataay di waxtaan, am kilifa gu ñëw goo xam ne moo féete mag Baye Serigne Ndiaye Guédé. Comme ni yoon wi ni muy doxee rek, bi kilifa googu ñëwee, Baye Serigne Ndiaye Guédé jug toogu bi mu toogoon, wàcc toog ci suuf, jox kilifa googu mu toog. Bi mu wàccee toog ci suuf bokk ak Serigne Aliou jataay buñ toog, Serigne Aliou moom it wàcc jataay, wàcc laltu boobu, toogaat ci suuf fu gën a suufe. Dégg naa am ci ku ne ko: "Ah, lii nag moom ëpp na moom." Mu ne ko: "Ah, ma foog ne warmaal sa kilifa du ëpp." Waaw, nga xam ne loolu la tontu kooka. Bi nga xamee ne Yàlla dogal na seen waajur sancoon dëkk bi ñuy wax Touba Taysiir ci ndigalu Sëñ Touba, seen waajur jóge fa, ñoom ñaar dañ faa bokkoon nekk. Baye Serigne féete woon kër gi yor ko, Sëñ Aliou féete woon ko ci tool yi. Nga xam ne noonu lañ demee woon. Kii daa féete woon ci dongo yi, taxawu dongo yi tarbiya yi ak tool yi ak daara ji. Kii féete yor kër gi, yor responsabilité njaboot gi. Noonu lañu àndee woon. Yàlla dogal na ñu ànd loolu ay at ba ni ñu amee ndigalul Cheikh Mahamadul Fadal ñëw fii ci wetu jumaa ji, muy seen kër yi ci wetu jumaa ji. Sëñ Fallou moo leen joxoon ndigal ñu ñëw foofu. Noonu lañ jógee sax, ndax booba Gédé la seen waajur nekkoon, Cheikh Ibrahim. Gédé gu mag gu Sëñ Mbàkke Buso fa la këram nekkoon, ndax bi ko Sëñ Tuubaa wàccee daf ko jox ndigal ne ko demal nga dem Gédé ngeen wettili seen nijaay Sëñ Mbàkke Buso, ndax xam nga Sëñ Mbàkke Buso yi nijaay Sëñ Ibrahim la.
Nijaay si, waaw.
Waaw.
Ndax sëñ Soxna Xari sëñ si bàyyi sëñ Cheikh Buso waajuram.
Déedéet, sëñ Ibrahim, soxna Asta Mbàkke ko jur. Soxna Asta Mbàkke nag ak soxna Soxna Faati Balla Kubra. Soxna Faati Balla Kubra mooy taawu Maam Balla Aïssa. Mooy waajuru sëñ Mbàkke Buso ak sëñ Seexu Buso. Léegi nag soxna Aysa Balla mi jur soxna Asta Mbàkke mi jur sëñ Birahim ak soxna Faati Balla Kubra ñoo bokk ndey ak baay. Maanaam dañoo njëkk a jël soxna Faati Balla Kubra jox sëñ Buso bi. Yàlla dogal mu génn àdduna, ñu yëkkati doomi rakkam, xawma doomi magam, joxaat sëñ Buso bi. Mu am fa sëñ Masamba Kanni ak sëñ Mbàkke Kanni. Léegi soxna Faati Balla Kubra moomu noonu la bokkee ak sëñ Birahim. Moo tax sëñ Mbàkke Buso doon nijaay si sëñ Birahim. Moo tax bi ko sëñ Tuubaa wàccee daf ko ne demal Gédé, boo demee nga wéetali sa nijaay Mbàkke Buso. Bi seen baay faatoo ñoom dañ daan def bu noor ñëwee ñu nekk Gédé, bu nawet ñëwee ñu dem Touba Taysiir. Loolu def nañ ko ay at ba ni ñibbisee Touba. Bi ñibbisee Touba itam ku ci nekk lay sa wërteef yaa ngi ko daan def bu baax a baax a baax a baax. Ndax ba baraana ñoo xam ne sax demoon nañ ba yéem ñaar ñi niñ àndee ci ñaar ñu bokk ndey ak baay ci kilifa yi. Ndax sëñ Aliou daana def bu jullik it mosaana am day takk ndiggam topp ci ginnaaw Baay Si Njaay Gédé di ko yëkkatil xasida ba bi ñuy julli si ci it jumaa jullik it gi. Loolu def nañ ko ay at la, loolu kilifa yu bari mat nañ ci seet. Noonu lañ daan àndee ñoom ñaar. Moo tax bi nga xamee ne Yàlla dogal na Baay Si Njaay Gédé dem ba war fee jógee, xam nga mag ñeeg seeni mbir ñoom. Am na kilifa gu nettali ne nee na ko sa baay def boo demee nga wax ko ne ko njaboot gi de bu ma fi jógee itam sama xel dal na ci, ndax wér na ma ne li muy man ci sama njaboot sax man xëy na bu ma fi nekkoon du ma ko man. Xam ne ci ay fanam yu mujj loolu la ko wax, ci wóolante gu ñu wóolante woon ak nuñ jàppante woon ak nuñ fonkante woon ak cofeel gi nga xam ne ku nekk amoon nga ko ci sa morom. Ñoo bokkoon génn kër. Biñ ñëwee fii ñoo bokkoon génn kër guñ nekkoon.
Ci fii leen.
Waaw, ñoo bokkoon génn kër guñ nekkoon. Waaw, ñoo bokkoon génn kër guñ nekkoon. Ñu demee ba ku nekk jaboot xëy na loolu moo leen permettre ku nekk xëy na bañ a soriante gi, waaye ñoo bokkoon benn kër.
Ci taxawaay bu rafet boobu noonu ak ànd bu rafet boobu tax sët yi daal di tànn Sëñ Aliou moom it tudde ko bis.
Bu wér a wér, bu wér a wér. Maa ngi koy wax fan yii rek biñ dajee, ma ne tawfeex gi Yàlla defoon ci suñ mag ñu baax ñooñu mooy rogalaat ba ci ñun ñii rek. Ndax ku ci nekk boo dajeek sa morom doo am amoo ci moom benn yëg-yëg bu dul kii nga dajal sax day mel ne yëg-yëg bi ngay am ci moom doo ko am ci ki nga bokkal ñaari waajur. Ci bëgganteeg soppanteeg jàppante ak fonkante. Loolu moom mooy dox ci ñun ñi ñëpp, loolu moom moo xew foofu. Waaw, loolu nag mooy wéy bañ ne bisu Baye Serigne Ndiaye Guédé bii Serigne Aliou lañ ci rendre hommage. Di ko ci fàttaliku. Loola moom bu ko sët yi defee ren it dañoo delloo si waat démb rek. Waaw, te ñooñu nag Waaw, mi ngoog dañoo delloo mbatt ca ndaa la.
ca ndaa la.
Te ñooñu niñ àndee woon mel na noo xam ne jot na sëkk sëkk ci ñu exposé ko. Wan nit ñi ne ñii nii lañ àndee woon, ndax loolu jamono ji da koo laaj. Ndax yow xam nga ne fii ñu toll nii mën naa ne la li gën a manqué ci jamono ji mooy ay teggin ak worma ak nit ku ne nga xam.
Bind lay doon sax ci léeg-léeg nga gis ci famille yoo xamee ne rakk daanaka du respecté mag, mag du te fekk alors que ne loolu.
Doo wax sax famille yi, waaye da nga naan réew mi. Nga xam ne léegi génération bu mujj bi lu kilifa rëy rëy ñeme nañ koo ñàkkee worma, ñeme nañoo nangam nangam, yooyu yëpp mi ngi xew, ñu ñëpp ko gisandoo. Nga xam ne kon jot na sëkk ci ñu indiwaat ñaar ñu mel noonu niñ ànde woon, ñu teg ko ci taabal ji, leeral ko ba ñu xam ne ku nekk nii nga war a taxawee. Waaw, Sëñ Tuubaa dane tariqatul adabi rahmatu saxir kal abi wal ummi wa tawxiirul kabir wa jaxal misli wa tawxiirul kabir kal abi wal ummi wa tawxiirul kabir. Loolu damay wax ne bayit woowu wala wax jooju man dama koy firee ci diggante Baye Serigne Ndiaye Guédé ak Serigne Aliou. Waaw, loolu Yàlla mat na ma ci seere ci li may wax nii. Ci worma joo xam ne rakk war na koo am ci magam, waaye ci yërmande joo xam ne magit war na koo am ci rakkam. Ndax Serigne Aliou wax nañ ne bu masaan di tukki ci jamono yi nga xam ne Baye Serigne dem na ba magal wala dem na ba ak jotam mayatu ko yu bari, bu Serigne Aliou masaan a tukki, leetaru Baye Serigne Ndiaye Guédé bi mooy jiitu ci dëkk bi mu war a dem, ci dëkk yi fi seen yi nga xam ne seeni taalibe waajur moo fa nekkoon. Leetar bi dana dem ay fan ci Baye Serigne moo koy bind ci loxol boppam, yónnee ko ne leen xale yu mi ngi ñëw foofu, te na ngeen xam ne bu dikkee lépp lu mu wax maa ko wax, lépp lu mu def maa ko def.
Macha Allah, Macha Allah.
waaw. Moom na noonu lañ daan àndee ci ay dëkk yu bari yoo xam ne Sëñ Birahim ci boppam moo fa daan dem ci ndigalu Sëñ Tuubaa.
Macha Allah,
Baye Serigne wuutu ko ginnaawam. Responsabilité boobu nekk ci loxoom.
Teewul bi mu demee ba dafa yaataloon daal, nit ku yaatal la koo xam ne kuy wën nit ku sell, nit tuddee gi ñu ko tuddee Seexul Xadim yun Sëñ Tuubaa lañ ko tuddee. Tuddee gi ñu ko tuddee Sëñ Tuubaa dafa feeñ ci léppam. Waaw, dafa feeñ ci léppam. Sëñ bi mi ngi nettali bi ko sëñ Mbàkke Buso, loolu sax am na lu jiitu, mooy Sëñ Tuubaa ñaan gi mu ñaanoon ci moom.
Dëgg ñu koy tudd.
Waaw, sëñ bi dafa ñaanoon ci moom. Ginnaaw bi mu ko wanee ginnaaw dem, sëñ bi dana ndaw kaang mu gonee. Noonu la ko waxee, ndaw kaang mu gonee. Nga xam ne alxuraan yi bàyyi sëñ Njaay Gédé, comme nii ko sëñ Seexuna waxee, noonu la ko sëñ Mbàkke Buso daan waxee.
Macha Allah.
Waaw, moom de ni mu koy waxee noonu la ko Yàlla wàccee woon ca lawhul mahfuus.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Modou Ahma. Mel na ni loolu leer na lool. Daa mel ni loolu bokk na ci liy jokk ak mbokk ci bis bu ñu mel nii bu dellusiwaatee nga xool ñenn ci askan wi tudde leen ko, ndax it wax dëgg Yàlla lu waay di wàll yaan rek sab dëkk daa tëggul, ku ni ko wolof di waxee. Baraana ñuy am ak seeni bis ay ñu ngi koy tuddee ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, amaana di ca séntu laneen ak laneen leneen, waaye lii moom séntu wuñ ci laneen lenn lu dul jokk ak mbokk, te jokk mbokk day dugg ci biir jaamu borom bi tabaaraka wa taala. Kon sëriñ Seexuna, yow sa kii bu mujj, ndax ñu ngi yéegal boobu ba léegi nañu waxtu wi jeex na. Mel na ni bis bu toll noonu ñu di ko waajal, mel na ni it xawoon ngeen koo taxaw ne ngir tolluwaayu jamono ngeen reprendre ko comme ni ñu ko mën a xoolee, ngeen delloosiwaat ko ngir di ko amalaat. Waaye bis ba bu ñu ci eggee, naka ngeen ko waajale incha allahu taala?
Ok, jërëjëf sëñ Cheikh, maa ngi jaajëfalaat bu baax sëriñ Modou Ahma ci leeral yu am solo yooyu. Comme ni nga ko waxee, comme sëriñ bi waaw moom la mu waxoon ci moom ak waaw ak yu bëree bëri, xëy na sa jotaay bi daa xat, moo tax lu bëree bëri doo ko mën a wax. Waaye bis bi comme ni nga ko waxee, moom bis mi ngi daan am naka jekk, waaye xëy na corona jaaroon na fi ak yeneen yu jiitu woon yoo xam ne daa waraloon ñu woyofaloon ko comme ba ko jamono laajee. Nga xam ne bu ñëwee daanaka waaw ñi gën a jege rek ñoo koy kii. Waaye nag xëy na dem na ba jamono xëy na gën naa yaatu tuuti. Waaw, ca daayira bi am na ay liggéey yu bari yoo xam ne mi ngi koy subb, ci liggéey yooyu am na ci yoo xam ne war naa fees ci jamono ji. Moo tax ci ndigalul suñ kilifa sëñ Ibrahima Ndiaye mi nga xam ne moo fi toogee jotaay Baye Serigne Ndiaye Guédé, toogee fi jotaay tamit sëñ Ibrahima Ndiaye, ñu woon kon ñu woote waat ko ci ndigalam ngir nañ ko mag ña daan dundalee ñu dundalee ko noonu. Ci programme bi nag, comme nañ ko baaxoo xamee, suba gi dañuy jàng alquran boole ko durus xaside yi ba tusubaar. Bu ko defee tamit ñu berne moom du dagg, waaye xëy na ci waxtu woo dañ ko ci gën a miin. Waaw, bu ko defee bu noppee tamit kuréelu xaside yi nga xam ne ñoo fi ñëw, njàngum alxuraan mi Serigne Ousmane Ndiaye Guédé moom moo koy jiite. Fekkee njàngum kuréel Serigne Aliou Ndiaye moom moo koy yore. Serigne Aliou Ndiaye Guédé moom day feeñaatali, ndax Serigne Aliou Ndiaye moom sëtu ba Serigne Ndiaye Guédé la, waaye teew tamit waaye tur Serigne Aliou Ndiaye la yor. Waaw, lépp day benn. Waaw, bu ko defee moo koy jiite. Bu ñu demee ba ginnaaw tàkkusaan nag ci cérémonie officielle bi di tàmbali. Boo ko defee foofu am na fi benn nadwa wala benn xeetu muxaadara boo xam ne dana fa am. Muxaadara bi dañ ñu ngi ko tënkee woon ci Baye Serigne Ndiaye Guédé nasabuhu wa alaqatuhu bi akabiril muridiya Serigne Aliou Ndiaye Guédé namus dajan. Nga xam ne dañ ci waxtaanee askanam, gën koo yaatal, ndax jamono ji ñoo toll foofu maam gën a génnee mbokk gi. Waaw, ndax mbokk moom nit du ko sàkkul boppam, waaye suñu borom moo koy defal. Waaw, mën ngaa dem wuti xarit, mën ngaa wuti àndoo, mën ngaa wut lu nekk, waaye fi nga bokk moom mënu koo tànnal sa bopp. Waaw, mënu ko tànnal sa bopp. Waaw, suñu borom lay neex mu boole def. Waaye ne suñu borom nag ñam jël ba boole leen, digal leen tamit ñu koy jokk, kon tamit war nañ koo xam. Bu noppee tamit Baye Serigne ku amoon relation la, relation moom jéggi na sax dëkk bi. Waaw, moom bu amoon relation bu yaatoo yaatoo yaatu la. Waaw, ndax moom Sénégal
ay saari exposé yu mel noonu da ngeen ko faa waajal.
Waaw, moom daal waajal nañ ci lu bari, waajal nañ ci yu bari. Waaw, am na ci yoo xam ne nag moom bu sottee ci diggante bi dana génn, am na ci yoo xam ne tamit bu fekkee ni sottiwul liggéey bi dana wéy ba su sottee tamit ñu xalaat beneen bis bu mu kii. Waaw, waaye liggéey bi daal sumb yi bari na, commission yi tamit bari na, te ku nekk lañ la dénk yaa ngi ci. Ci balaa bis ba incha allah am na ci yoo xam ne jot naa sotti, am na ci yoo xam ne dana sotti. Waaw, lu ñor ci liggéey boobu rek incha allah dañ fa gaaral. Bu ko defee tamit ci teewaayu kilifa yi ak Sëñ Ibrahima Ndiaye mi nga xam ne mooy xalifa bi, di ko ñaanal moo suñu borom guddal fanam, yokk wér gi, waaye ci gën ko fee yàggal ba mboolem liggéey yi nga xam ne am na yéene ci defal ko waajuram bi ak maam yi ko jiitu woon yëpp mu sottal ko. In uriidu illa al-islaaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam. Jërëjëf Serigne Cheikhouna, mel na ni tàggoo waale nga ci kàddu yu mujj. Bu ko defee sëñ Mouré bi dañ la bàyyi nga sànni ci kàddu yu mujj tàggoo yi rek.
Ok, jërëjëf sëriñ bi, di sant bu baax a baax ci teew gi nga xam ne teew nañ ko ci jataay bi ak ni Ñu gisee jataay bi, rafetlu ko, sunu xol sedd ci bu baax a baax. Di rafetlu kàddu yi Sëriñ Seexuna doon wax. Ak yow itam di rafetlu ni nga doon doxalee ci jataay bi. Di wax ne comme ni Sëriñ Seexuna tënk bis bi rek, noonu la bis bi di demee. Bis bi daal nañ xam ne kenn ci bunti këri Sëriñ Tuubaa yi moom la bisam jot. Njaboot gi ñëpp fas yéene taxaw ak taalibe yi. Fas yéene jëmmal liggéey bi nga xam ne doon na ko def. Donte ne jëmmee woon na sax, waaye dañ koy fàttali rek. Na fàttali mënut a ñàkk, wax nga ko léegi, inna zikra li saalihiina tanzilu rahma. Loolu mooy li nga xam ne mooy objectifu liggéey bi. Bu ko defee bari na ci yoo xam ne dañ koy joxe, dañuy joxe rendez-vous ca bis ba. Bañ ak buñ àgg ci ak jàmm, bu ko defee lu bari rek dana gën a leere foofa. Ci doxalinu Baye Serigne Ndiaye Guédé ak dëgg-dëgg sax mooy kan. Ci relation yi Serigne Cheikhouna di junj ci yi nga xam ne amoon na ko ci yeneen tarixa yi ci des. Ndax wax na la léegi ne la bari na ay leetar yoo xam ne wala ay wax yoo xam ne daana jóge ci yoon wi war a jëm ci biti, te loolu Baye Serigne Ndiaye Guédé moo ko doon def. Te yooyu yëpp am na ay mbir yu bari bari yu ci am yoo xam ne bu ñu àggee ca bis bi danañ ko gën a yaatal insha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf Serigne Mourou Ndiaye Ahmed, jërëjëf Serigne Cheikhouna Ndiaye Guédé. Noo ngi am mbégte bu baax a baax ci nii nga xamee ne noonu la jataay bi demee, ndax lii lu am solo la, waxtaane kenn ci gaañu baax ji, du ma ne sax waxtaane seen maam, donte kenn ku nekk sañ ngaa waxtaane sa maam, waaye waxtaane nit ku baax rek la, koo xamee ne daal liggéeyal diine, waaye liggéeyal Cheikhul Khadim radiyallahu anhu boo ñu ba am ngërëm ak njabootam. Comme yell na ñu feeñal ko bu baax a baax, fësal ko bu baax a baax a baax a baax. Di ñaan suñu borom tabaaraka wa taala mu eggalañ ci bis ba ak jàmm, waaye la nekkoon ay jikkoom, la nekkoon ay melokaanam, mu defal ñu tawféex ba ñi nga xamee ne ñooy ndaw ñi ñun ñëpp ñu mën cee roy ngir gën a mën a dundal ak mbokk, ngir gën a mën a dundal ak kilifteef. Ndax it loolu lu am solo la, ni nga ko waxee ci biir Serigne Modou Ahma, di siyaare mboolem ñi nga xamee ne ñooy njaboot gi yëpp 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 yëpp, ñi nga xamee ne Yàlla dox na diggante suñu diggante ak ñoom, ñu am ci ay relation. Wax dëgg Yàlla day njaboot goo xam ne njabootu xam-xam la, ndax koo ci gis rek ci ñoom mi ngi ci xam-xam di ko gëstu, di jàngale ak a yare. Kon loolu njabootuk diine la, njabootuk lislaam la, waaye njabootuk ak taalibe la. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax baax, di sant ñi nga xamee ne ñoo nekkoon ci caméra bi di Mourtala Fall Rafa ak Baye Hamza mu Serigne Salih ak Fallou Kabe mi nga xamee ne sunu waay la, waaye Cheikh Abdou mi nga xam ne kenn la ci njaboot gi assisté ko, ak soxna si Ndiaye moom it ñu ngi leen di jaajëfal baax, soxna Maam Jaara moom it ñu ngi koy jaajëfal baax a baax a baax. Di leen jox dig daje ci beneen jotaay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Dal leen ak jàmm ci seen télévision bi ngeen taamu, Rafah TV moo leen di jox xibaar yu wér te wóor. Ak Rafah TV kumpa tàggoon ak yéen.